Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah ndeysaan, am na ñoo xamante ne ñoom baaxuñu, mais duñu bëgg yow nga baax. Ba ñoom à chaque fois fu ñu nekk rek, buñ tuddee sa tur, dañ naan muy yow kooku nga xam ne nangam ak nangam. Xamaluñ la dara, dañ lay démystifier, di la dénigrer, di wàññi sa personnalité ak sa dignité. Bu ko nangu. Yow baaxal ni nga mel, mel ni bul changer, parce que yaa ngi leen di déranger, mais mënuñu ci dara, parce que yow ni nga mel, sa xol nu mu rafetee, Yàlla bindee la noonu, ñoom meluñu noonu. Fu ñu toog dañuy mer, seen xol di tàng, di bon, di soxor, di iñaan, te kenn defu leen dara. Ku mel karaameel Yàlla. Ñooñu bu leen faale. Yow bu kenn yàq sa melokaan ak sa jikko, ndax nee naa la ni nga mel daf la ci ñee, mais munta mel ni yow, parce que xolam yàqu na ba pare. Fu mu toog ñu tudd sa tur, xolam day bon, mu lay sosal, di la waxal wax ju ñaaw ak di wax ci yow lu bon. Xamalu la dara, xamul ci yow lenn, te ni nga mel daf la ñee, mais munu ci dara. Coxortaange nag jàpp na ko ba munta baax, ndax ki bon ba pare kenn mënu ko changer, bon na ba pare. Yow mi nga xam ne nag sa jikko dafa rafet, foo tollu yaa ngi xàppi, di naayi, di bége, di reetaan, bu kenn yàq sa jikko. Ku la tooñ baal ko, ku la saaga baal ko, ku la dóor sax boo ko munee baal, baal ko, parce que loolu moo leen di déranger. Sa jikko bi nga amee, mën a muñ, mën a dëkku, mën a àngu lu bari, te ñoom meluñu noonu, nga di leen déranger te mënuñu ci dara. Bul nangu ñu yàqal la sa jikko. Yow ni nga mel, mel ni rek, continuer noonu, parce que loolu mooy sa gàllaaj. Ndax àddina dafa mettee nekk, waaye boo comprendre ni mu demee rek, danga fiy mën a nekk. Tey samay chronique ci loolu la doon wax. I love you so much, thank you.